Salaatul fatiha ak sama bakkanub yaay. Bu fekkente ni yéen ñi nekk ci TikTok bi, muy Makoy, muy Cuccu Siise, muy Maf, muy Team Rox, bu fekkente ni mënal ngeen Kaliphone Sall tarafatal ay ni fii ci Europe, Yàlla bu ma gisanteeg yonent Yàlla Muhammad, rassurez-vous, bu ngeen amoon 5 milliards de signature de pétition, mënula leen Kaliphone salaamaaleykum virgule, mënu leen ko. Seen président Diomaye Faye bu signé, mënulul Kaliphone dara. Seen premier ministre Ousmane Sonko bu signé, mënulul Kaliphone dara. Pour wax ji frankulaayu, parce que gis naa da ngeen ne Kaliphone Sall comme àndut ak Ousmane Sonko, xeex bi nekkuloon xeexu politique, mais comme ñi mu joteel ay nitu Ousmane Sonko lañu, kaay leen ñun ñi ànd ak Ousmane Sonko yépp ñu ñëw sot Kaliphone Sall. Ma gis ay nit di live naan Pastef France gérer leen Kaliphone Sall, Pastef Amérique nanu gérer Nabou Dash. Ma yëgal leen ni Pastef France seen baay moomul Europe, Ousmane Sonko baayam moomul Europe, Diomaye Faye baayam moomul Europe. Pour mu gën a saf, pour mu gën a saf, yéen kon comprendre leen ku ngeen amal problème. Xeex bi xeexu réseaux sociaux la. Ay nit nekk ci réseaux sociaux yi di taf sama yaay bi génn àdduna, di taf sama baay bi génn àdduna, di ma saaga du matin au soir. Ma ñëw ma réplique, taf seen ndey, taf seen baay, saaga seen ndey comme tous les Sénégalais. Loolu ku mu naqari, sama ngañ nekku si, bu ma kenn faral. Na Ousmane Sonko ak Diomaye ak Pastef Amérique, Japon, université yëpp def coalition contre Kaliphone, du ngeen am dëgg sama kaw. Du gis naa Makoy di def live, ma tegal leen quelques vidéos, ma daal di ñëw.
Si on respecte pas, je respectais qui? La mère Michel? Il faut pas prendre une dette toi aussi.
Ma defal leen nii en attendant, may la ma tuuti. Ok, doomu xaj gi moom.
Moi, je sors pas mon chou.
Makoy.
Voilà.
Sa data ndey, enregistré lii. Makoy, sa job bu ndey, enregistré ko. Makoy, sa bunu ndey, enregistré ko. Makoy, sa xonkalu yaay, enregistré ko. Sa data ndey ba yowmal xiyam. Yow bu ma juutalee sa ndey, jëli sa yaay Medina kat data ndeyam, di nga xam ndeyam lépp dëgg la. Ah, parce que Rox la ñu laal, parce que yow nga ne Rox sa gel la. Rox ba muy taf sama yaay bu génn àdduna, waxoo. Rox taf sama baay bi génn àdduna, waxoo. Rox taal live am di ma saaga du matin au soir, waxoo. Man ma réplique, nga ubbi sa data ndey bi, nga ñëw nga naan pétition pour Kaliphone. Yow, pétition bi dugal ko sa biir xonkalu ndey. Yow bu ñuy def pétition, yow la ñuy def pétition, parce que dig mënate woon na sa data ndey ci hôtel yi nekk Sénégal. Lan moo nekkoon sa liggéey? Mooy di chantage ay jigéen, di leen tëdde. Yow yaay coach. Yow yaay coach, yow yaa mérité prison 100 ans. Yow yaa toog hôtel Ngor Jaaraama di woo ay jigéen, di leen naan dama yor seen vidéo, bu ngeen ñëwul ma tëdd ak yéen, duma dindi seen vidéo. Ay jigéen ñëw jox la seen bopp, nga leen di tëdde. Am benn jigéen bu si am fulla ñëw nga tëddee ko, mu dem di porter plainte, dig ñëw localiser la, fekk la ci hôtel bi, monote sa ndey, yóbbu tribunal, ñu tëj la 2 ans. Lu tax ñu bàyyi la? Parce que da nga commencé woon mbëkk miir bi naan da nga def grève de la faim, ñu ne la da nga dof. Si noonu nga daw génn Sénégal, boobu ba léegi tegoo sa tànk Sénégal. Yow yaay ñëw naan da nga def pétition parce que damay saaga jigéen. Yow mi doon jàpp jigéen ñi di leen tëdde, di leen chantage, yaay doomu xaj. Yow yaay toog ci TikTok bi di maye ay gaynde ay jigéen. Sa yaay mu ngi Medina di soox ndey tànkam ba pour mu toog si seize sax day dem si jàllo boutique bi àbbu ko seize. Yaa xar sa data ndey. Makooy, sa frère bi nga bokk ak yaay, ba mu feebaree ñu woole ne la ordonnance, danga ne doo joxe ordonnance, ba sa frère bi noonu la deewee. Makooy, sa sœur bi nekk Sénégal mu ngi torox, mu ngi tumuranke, seen kër añ sax du ngeen ko togg. Sa sœur bi nekk école Dior di jaay ndox, nga ñëw si TikTok di jaay sambalaar, sa doole yi katt ndey mi, yaa toj sa lëfal ndey. Man dangaa mën si man dara. Gars yi ñu déglu, en attendant ñu déglu. Yéen bu ngeen yaakaaree, bu ngeen toogee naan patriote signé pétition Kaliphone, waaye yow Makoy nee nga ñëw nga France porté nga plainte, looy taale si TikTok di wax? Yow ñëw nga France porté nga plainte, looy taale si TikTok bi doo wax? Doo xaar rek ba police woo ma mu wuyu ji, ñu xool di nga am dëgg wala dinaa am dëgg. Yow lan nga def? Yow jëloo kaat naar nga ñëw nga menacé ma. Yow toogoo si TikTok bi nga toog di ma xas, di ma wax lu ne. Yow mii Ma république toj sa lëfal ndey, nga ne da ngay porter ji plainte. Yéen ku ngeen yeb? Yéen kan ngeen yeb? Sénégal compte 18 millions d'habitants. Lan moo tax daluma si Sénégalais yi? Yéen ma dal seen kaw. Da ngeen ma laal, ma laal leen, vice versa. Man ku ma laalul aw ma ak yow problème. May leen ma tuuti, gars yi, may leen.
Weesuwut nga toog ci TikTok di saaga ndey. Moo tax bi mu waxee ba wax ne gouvernement France ñoom ñëpp seen nangamtaanu ndey lépp dañ koo capturé.
Sa data ndey capturé ko, nga dugal ko si bunu yaayu Macron. Doolil ba noonu, enregistré ko. Ale, demal.
Te bu dee góor na ko defaat.
Demal.
Astaghfirullah, man de maa ngi juum sax, du góor. Fàtte naa ko.
Dégg nga mën a taxaw depuis keroog nga ne man duma góor, jigéen laa. Nga may traité tous les noms d'oiseaux. Ma toj sa lëfal ndey, nga ne da ngay porter ji plainte. Léegi léegi sa biir wax nga ne bu dee góor la na ko defaat, nga ne astafurlah, man duma góor, duma góor. Jox ma sa yaay nga tëj ak moom une semaine, nga xool sa yaay moo ko kattee ndax du jur ay seex. Yow nga toog di pirater ay compte jàmbur, nga toog pirater ay Wave jàmbur, nga def délit ba waa Wave di la wër. Yow yaay ñëw naan da ngay porter plainte benn Kaliphone. Sa plainte laay roof sa biir data ndey. Allons-y, on continue.
Kon dafa am loo xam ne ni ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel. Li muy def nii mënut a continuer. Te ñun mënuñoo doon complice. Te ñu nekk ci TikTok bi yëpp, kenn ku nekk sa intérêt bopp nga fi nekk.
Gars yi, tapotez s'il vous plaît.
Parce que ñi fi nekk bëgg lu baax, te képp ku bëgg lu baax kii da nga jël li nga xam ne ni muy pétition bi nga taf ko sa bio. Képp koo xam ne nii dangaa nekk sa TikTok bi ba pare nag nga am baat te bëggoo lu gis nga, booloo mooy doole. Képp ku nekk ci TikTok bii nga am ci doole wala sa kàddu mën a joxe dara, jëlal bio bii nga taf ko. Gis nga lien bi nga taf ko sa bio, wax ne kenn ku nekk damal nga na taf sa ndey ak sa baay lu mu lay wàññi, mais ragal day gis nga.
Sénégalais yi, Makoy wut na ba sànq live na ba data yaayam bi senn 2500 personnes ko seetaan. Makoy, kaay xool fii, 6000 et quelques personnes ñu ngi seetaan. YouTube bi nga koy def direct. Bu doon góor bu am jom nga, doo toog si TikTok bi def ay micro di live sa doole dof yi. Ponkali toll ni yow yëpp nekk extérieur, ñii dem nañu boxu, ñii dem nañu nekk ci sécurité. Doo gis ponkal bu toll ni yow, saxi bejjaaw, saxi sikkim, am 60 et quelques années, toog si TikTok bi naan day live. Ba roog su toogee si TikTok bi dina Nabou Dash cagala, foo nekkoon? Ba roog su toogee si TikTok bi dinaan béti bu ñoom Aziz Ale Ndiaye dañ ko njaaloo, jëkkëram da ko fekk muy wax ak faram, foo nekkoon? Ba nga toogee si TikTok bi ba roog su di naan Fatou Ndiaye aceke Ivoirien yi katt nañ ko, amatul ndaw, foo nekkoon? Ba nga toogee si TikTok bi roog su di naan Kumba Gawlo Seck di ko xas, foo nekkoon? Ba nga toogee si TikTok bi roog su di xas Aline Mbaye Nder, foo nekkoon? Ba nga toogee si TikTok bi roog su taf sama yaay bi nekk àllaaxira, foo nekkoon? Ba nga toogee si TikTok bi roog su taf sama papa, foo nekkoon? Ba nga toogee si TikTok bi roog su naan Kaliphone say kilo xuur dama liggéey, foo nekkoon? Ma république toj yaxu data ndey rox. Loolu kattoon sa ndey métti la, parce que dëggoon naa sa ndey. Léegi nga ne da ngay jëlal par rox, yow ak rox ak ku ànd ak rox ak yéen ñi pétition bi yépp, ma roof seen data ndey benn par benn pour ngeen dolli ko ci pétition bi. Nay neex bu dee seen ndey ñoo moom Europe wala seen baay moom moom Europe, dina leer nañ. Avenir sunu kanam la nekk, nekkul sunu ginnaaw. Pétition bi ci kanam la nekk, justice ci kanam la nekk, nekkul ci ginnaaw. Gars yi, tapotez s'il vous plaît, doole leen live bi, des na lu bëri. Ma koy Adamo bi doon taf ay jigéen di naan diw sa data ngi nii. Diw sa kooye ngi nii. Mère bëgg fàllu bi doon yónnee jëkkëram ba am ay sët sëtaat, mère bëgg fàllu génn àdduna. Adamo boobu nga doon ñëw live am chaque jour di ko may ay gaynde. Adamo boobu nga doon ñëw di yëg live am. Est-ce que yow mën nga toog tey naan pétition pour Kaliphone? Te Kaliphone li mu def mooy lan? Dañ ko saaga mu fayu. Ndax TikTok bi ba mu daj Kaliphone mës na fi génnee ay taatu nit, muy góor wala jigéen? Ndax TikTok bi ba mu daj Kaliphone mës na fi woo benn jigéen naan nan nga doon tëddee Mamadou wala Paate? Ndax TikTok bi ba mu daj Kaliphone génne na fi benn awra góor ne ko nan nga doon def ba sa awra génn? Loolu du sama domaine. Kenn laa ko fi def mooy Ahmed Cissé et j'assume. Lu tax ma def ko ko moom xam na borom cucu yi. Fii la toog naan tëddee naa, jaay naa drogue, def naa li, def naa la, ma téegal ndeem. Man ku dugul si man aw ma ak yow problème, Aw ma ak yow problème. Adamo fii la toog yàq jigéenu Sénégal yépp. Te yow, ñaata yoon nga invité Adamo sa live? Ñaata yoon nga gis Adamo di live nga may ko ay gaynde? Yow kan nga yeb? Yow yaay toog tey naan da ngay joxe leçon de morale, yaa naan dañuy defaraat TikTok bi. Ah, c'est parce que c'est Kaliphone. Adamo ba muy naan day sulli ji yaay Rox, daa di fomp data bi, daa di ko ne taj temps. Gars yi, xoolal leen ma vidéo boobu yónnee ma sama WhatsApp, sinon dinaa ko play. Xoolal leen ma vidéo fu Adamo doon naan damay dem ci armeel yi summi sa yaay Rox Fall néew bi, kattu ko ne ko taj temps, di leen saaga du matin au soir. Est-ce que mës nga wax si moom? Déedéet. Ah, parce que Kaliphone dafa joteeg Rox. Kan mooy Rox? Rox sa gel la. Nga ne danga siy dugg. Boo si duggee ma laax sa data ndey. Boo si duggee ma laax sa data ndey. Sénégalais yi xam nañu mbiru hypocrite ngeen di doxal yéen ñëpp pour contre Kaliphone, pour nit ñi bañ a seetaan Kaliphone. Tey la ma sénégalais yi gën a mën a seetaan, tey lañ ma gën a mën a tapotel, tey lañu gën a mën a abonné si man. Li leen di déranger du Kaliphone de, sénégalais yi di wuy si Kaliphone, loolu moo leen di déranger. Di ngeen dee. TikTok bi ñun yàgg nañ ci, Facebook bi ñun yàgg nañ ci. Lu am fii am nañu vidéo yi. Ñiy tas sama yaay bokk ci team Rox, doon yëpp live Rox, def sama photo papa ak sama photo yaay. Lan moo tax newu leen yaay Kaliphone dafa dee, génne leen ko si xeex bi? Defoo ko de. Ah, ma jëli ji yaay Rox, tànkam bu ñu dagg bi, ma kattaat ko ndeem, lonkal ko ko fii. Loolu mooy déranger. Di ngeen katt ndeem. Ma ñëwaat ci yow après, ma ñëw feneen, ñu déglu.
Tamit la même chose, ni ma ko defee foofu France laa ko defee Sénégal. Barke Serigne Babacar Sy, maa ngi ko def le 7 avril 2025, parquet du procureur, courrier arrivé. Wax nañ ma lu doy waar. Xippi leen seeni bët xool, fay ca la ma ca war a fay, def ca la ma ca war a def. La ma yàq ci xaalis amul problème, parce que jaral na ma ko, parce que nit ku nekk tekk ko ci yoon. Xam nga, gis ngeen nit bu toogee ci internet bi, mu yéen ñi muy wax ak ngeen war a am xel mel ni nit ñi. Sànq maa ngi gis muy wax ci muus muus. Ñu ko xam ci TikTok bi yëpp, jàmm lañ ko xamee.
Waaw, baax na.
Wàllu patriote rek lay wax.
Baax na.
Mu am droit.
Dinaa ñëw si muus.
Ne pétition bi damaa bëgg ngeen dem ngeen signé ko, mu taf yaayam.
Waaw.
Mu taf ko moom.
Dégg nga duule bi.
Commencé ko di ko daggal nday, amul fit.
Ba ma ñëw.
Xam nga nu da koo fat, da koo taf rek commencé, wanewul kanamam de.
Waaw, baax na, ba ma ñëw.
Wanewul kanamam.
Ba ma ñëw.
Da koo taf rek di saaga.
Ba ma pare si yow, nga xool ndax du ma taf muus doxaan ndeyam. Ok.
Soo amee fit.
Waaw.
Tafal sama photo, wane sa kanam di ma saaga.
Ok.
Li koy wàcc xamu ko.
Ok.
Du nit ku baax.
Waaw kay.
Li mu man ci ñun du dara lu dul saaga nday.
Ok.
Xawis ay kaay ma wax diw kaay ñoo la rek la man, mënul leneen. Xaste te ñi muy xas ñépp ko gën. Nit koo xam ne yoroo.
Dégg ngeen de.
Say lekk doyut.
Dégg ngeen.
Sa naan doyut.
Waaye yow boo porté plainte Kaliphone ndax dala tooñ, nga toog si TikTok bi dinaa ni yoruma, sama lekk doyut, di ma xas, di ma leneen. Yow sa plainte bi mbaa dina mucc? Yow plainte nga kay, pour man da ngay kepp sa data bi, toog ba police ñëw ne la jour sangam ñëw leen dem tribunal. Yow caapataat nga, bës nga bëgg ma koy sa data ndey, sa yaay bajo yaayam, sa yaay bi la jur, yaayam bi ko jur bajoom, sa xonkalu ndey. Dama bëgg plainte bi gën a saf, dinaa toj sa yaxu data ndey. Yaa ngi suivre live bi. Sa data ndey saa yu yeewoo kat leen dem enregistré li, partagé ko, dolli ko si pétition bi, yóbbu leen ko procureur bu Paris. Doomu data ma koy àll leen ko bin bin mu takki ki. Yow yaay toog di xaste comme jigéen naan ku la gis wocc. Yow sa data ndey xeexu TikTok la ma téegal seen ndey. Looy wuti police? Léegi dem nga police, looy taal sa caméra di wax? Doo toog rek xaar ba police def liggéeyam.
Bu ñu téye Kaliphone, nga taal live bi ne Kaliphone mu garde à vue. Fii ak 1000 ans booy xaar sama garde à vue, sa biir data ndey la ñuy garde à vue Kaliphone, mais du si barreau bu paree, et ainsi de suite. Nañ déglu.
Kon kooku jarta naw. Koo xam ne nii bu yëkkatee waxam ne waaye man de damay dimbali nit ñi, damay dimbali nit ñi, looy dimbali? Dimbali ko ci xaalis boo xam ne nii da nga koy chantage wala nit ñi ngay laaj ñu la koy jox, du sab xaalis.
Kan laa mës a chantage si Sénégal? Xoolal waxu soxor yi naan nit yi may defal social dama koy chantage si nit yi. Social ma woo fi nit ne nit ñi ku am te Yàlla tax dugalal. Kan laa fi chantage? Mooy duule mi, mooy fenam yi. Gis ngeen ñii, ñii gis ngeen mën a fen yi, seen bëñ yi toxaan seen ndey yi. Gis ngeen kii ponkal bu toll ni moom muy duul, mu ne bu may dimbali nit ñi damay chantage nit ñi. Ban nit laa fi chantage? Yéen ñii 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 soxor soxor moo leen jàpp. Kali moo leen di déranger. Déglu leen rek.
Loolu du dimbal de. Koo xam ne da ngay laaj xaalisu jàmbur di jox nit ñi, loolu du dimbal. Am na loo xam ne ni dañ na ma bu ma ko wax parce que kuy yottu sa xat.
Yow loo dese? Wax nga lépp di, wax nga lépp di.
Dama bëgg ngeen xam dara. Ñu bari ñu koy topp ci ñu ci bari dañ koo xaw xool nit ñi dañ koo sax seexlu.
Dégg nga?
Te xamu ko.
Dégg nga, nee na nit ñi dañ ma seexlu. Xanaa sa data yaay bi lañu seexlu. Gars yi, yéen ñi ma bul saaga, dama bëgg plaintam bi gën a am doole. Plaintam bi laa bëgg mu gën a am doole, moo tax ma koy saaga. Mënoon naa wax ba deeti du ma ko saaga, mais dama bëgg plainte bi mu enregistré waat lii ne gis ngeen plainte naa ko, mais ba léegi mu may saaga. Déggoo ma de, mu ne nit ñi dañ ma seexlu. Wutal leen ko bin bin, wutal leen ko bin bin pour dire buy wax sax ngeen sentir haine bu nekk ak man. Parce que lan la? Parce que rox bi ma téegal ndeem moom da doon toog naan roxu sama gel bi, roxu sama jabar bi, ma doxaan ndey rox. Loolu moo ko métti jamono ji, xol bi di katt ndeem. Déglu leen.
Dafa dem ci nit.
Xoola fii, da doon duul de. Xoola, mu ngi xalaat lu muy duul, noppi na. Xoola, nee na damay chantage. Mu ne dafa dem ci nit, ba nit andil nit bi mu changé nekk foofu naan dem leen ci sama bio. Déglu leen, déglul. Fen na, dafa dem ci nit. Xool leen, xool leen.
Dafa dem
Déglul.
ci nit.
Ban nit? Ban nit? Waxal. Xool leen, fen na, fen na. Xoola, xoola, noppi na, noppi na. Ban nit? Dafa dem ci nit. Ban nit laa dem chantage ko? Lu tax nga noppi? Xoola fen yi, xoola fen yi.
Te lii rek ngeen gis balaa may wax ci loolu.
Xoola. Génn na foofu. Gis ngeen, mu ne dafa chantage, dafa dem ci nit. Gars yi, rëkk leen écran bi s'il vous plaît. Gars yi ñooy nekk di signaler. Yéen ñi may topp bëgg ma rek te Yàlla tax, tapote leen, da ngeen di bësaale, parce que ñoom ñëpp jamono ji kenn liveul, mais dañu nekk di signaler live. Comme olof laay wax, TikTok xamagul lu ñuy wax. Moom mu toogee mu ne dama chantage, dama dem ci nit, mais waxal turu nit bi. Xoola fen yi, ponkal bu toll ni yow. Ñu dem.
Du yemul rek ci Kali.
Dégg.
Lii muy pétition bi yemul ci nit ki.
Dégg.
Déedéet, ci képp ku toog ci TikTok bi di def lu ñu ko war a def.
Déggal.
Parce que dafa doy, dafa doy.
Nee na mooy président TikTok bi. Nee na pétition bi yemul ci Kali. Xanaa nga jiite woon ko si Rox. Rox ñaata jigéen la yàq Sénégal, ak ñaata jigéen la xas, ak ñaata góor la xas? Bu doon da nga ubbi pétition bi si Rox ñëw ci Kali, à la rigueur. Mais lu tax nga commencé ko ci Kali? Parce que Kali bokkut ak yow gis-gis ci politique. Parce que Kali téegal na sa ndeyu gel ba sa raqu gel tëj nañ ko ci kaso bi. Loolu mooy dagg sa xol. Fii laay tëjeek yow sa data ndey. On passe. Gars yi, dinaa leen jël. Jërë ngeen jëf. Ma ñëw si kii, waa ji, jëlal photo bi. Moo tudd nan musu. Gis ngeen paa bi bay jaawam bu katt la fal ndeyam. Du da nga ne woon du ma taf photom saaga ko. Sànq dama nekkoon ci bus, mais là maa ngi nii toog. Capturel, enregistrel sikki moom bu toj yaxu data ndeyam bi. Bu dugguloon ci man, du ma dugg ci moom. Dafa la def vidéo ne gars yi partager leen pétition pour Kaliphone, waa Pastef France jóg ci moom. Sa data ndey yow waa ji muus xaw ma nan sa job bu ndey sa yaay data yaayam leer na. Man ko duggul si man, du ma dugg si moom. Moom it na dem defi ji plainte. Déggu leen ma de.
Man ku waxut si man, aw maak yow affaire. Maa ngi ñëw si yéen benn par benn. Kii abonné na si man bu yàgg, musul wax Kaliphone, mais moom it dafa bëgg buzz, dem defi ji vidéo naan gars yi, gars yi, dem leen ci bio bi ngeen dem kii Kaliphone, waa Pastef France nanu gérer Kaliphone, waa Pastef Amérique nanu gérer Nabou Dash. Da ngeen dégg Pastef moom moom France, da ngeen dégg Pastef Amérique moom moom Amérique. Pastef France dafa mën a gérer Kaliphone. Na Pastef France rek bind article rek tudd si Kaliphone, ngeen xool ndax du ma andi fii waa membre Pastef France saaga seen ndey. Yéen maa leen gën a dee, déggu leen ma de. Xam nga Pastef France tuddaguñ ma, mais comme da ngeen def vidéo jël combat bi bëgg ko dugal politique, na membre Pastef France bind article nommé si Kaliphone Sall, ma xorom seen job bu ndey benn par benn. Yéen bu ngeen xamul Kaliphone, laajte leen ko. Sama waa ji le, sa bakkan bu katt ndeyam bi, sa gémmiñ bu toj cottu ndeyam bi, sa sikkim bi, heure bi nga waroon wuti ji ndey kurus, téye sa kurus di jàngal xale yi diine si TikTok bi, ngay ñàpp ndeem naan way, c'est-à-dire patriote. Man cottu ndeem, bu dee Ousmane Sonko nga bëgg ko mooy patriote, datab ndeem nekkuma patriote. Ànduma ak Ousmane Sonko, loolu déli la. Ànduma ak Ousmane Sonko, loolu awma si droit. Je suis fier ànd ak président Macky Sall, awma ci droit. Ah, loolu moo tax ngeen def coalition comme Kaliphone àndut ak Ousmane Sonko, kaay la ñu créer ko des problèmes. Seen wax ji TikTok la yem, mënu leen si man salaamaaleykum. Seen pétition yéen ñëpp seen biir tuunu ndey, ku ko signé, ku koy waaj a signé, ku koy jël dossier bi, ku koy def si enveloppe bi yëpp, job bu ndeyam leer na. On continue. Ok, temps amul, après naa leen jël sama gars yi. Ok, kii moom moo tudd Maf, moom it nee na patriote la, Pastef la bokk. Ñii ma def ñëpp ah Pastef la ñu bokk. Makoy Maf ak waa ji mooy daal waa Pastef ñoo ne daal Kaliphone Sall du am jàmm parce que Kaliphone Sall àndut ak Ousmane Sonko. Maa katt ndeyam, ànduma ak Ousmane Sonko. Xanaa du maa moom sama bopp. Yàlla bu mu bindee yonent Yàlla Muhammad, ne yonent Yàlla Muhammad yaa fi gën, am na ñu ne gënul, gënul, topp nu ko. Est-ce que dañ leen dóor wala dañ leen saaga wala dañ leen xas? Danoo libre. Am na ñu taxaw ne Yàlla amut. Waaw, kan mooy Ousmane Sonko ba Kaliphone ne àndut ak moom ngeen ne du fi amee jàmm? Kan mooy Ousmane Sonko ba Kaliphone mu ne àndut ak moom ngeen ne dañ koy créer problème? Ba yéen ñi wax ci dossier bi yëpp, yéen ñëpp yéen ay mbubboo ne yéen ay patriote ngeen. Man jàppuma leen ay patriote. Patriote mooy Sadio Mané bii football ba amay milliardam, jël alalam yóbbu Sénégal, tabax ay hôpital ak ay lycée. Patriote mooy Gorgui Sy Dieng def basket ba am alalam, dem Sénégal jënd ay beeke, dimbali yenn agriculteur. Patriote du ubbi seen data ndey yi toog si TikTok, ku àndut ak yéen ngeen ne da ngeen di koy saaga. Loolu du patriotisme. Patriote du ànd ànduma ak Ousmane Sonko rek tey ñu buntu xatal ko. Ànduma ak Sonko tey, ànduma ak moom suba, ànduma ak moom ba yowmal xiyaam. Bu Sonko moomee ajjana, na ma dugal safara. Xanaa leer na. Man xaal pulaar laa, cubbalo laa. Li ma wax loolu, loolu, loolu laa gëm. Du seeni xoqatal, seeni menace mooy tax ma recul. Maf, nga ne pétition bi nañu signé parce que lan? Parce que Kaliphone ak Rox jote nañu. Rox yaa 3 jours dala defaral vidéo ne Maf jërëjëf, gis nañ jàppale nga Mortal Sandaga, da ngay ubbi benn application. Léegi Rox ay tey nga ne gars yi pétition pour Rox. Lu ma jotee ak yow dara. Maf, nga ne taalibe Cheikh Ibrahima Fall nga, taalibe Mam Borom Touba, yaa ngi Amérique. Moussa Camara bi nekk Amérique, ñaata yoon la taf Mam Borom Touba di ko saaga du matin au soir? Moussa Camara bi nekk Amérique, ñaata yoon la taf sëñ Muntaxa Mbàkke di ko saaga? Moussa Camara bi nekk Amérique, ñaata yoon la taf sëñ Saalihu Mbàkke di ko saaga? Moussa Camara bi nekk Amérique, ñaata yoon la taf Baye Faali? Seen vidéo mu ngi TikTok, mu ngi Facebook, mu ngi YouTube, ëpp na 5 ans Moussa Camara mu ngi Amérique. Est-ce que mës nga def live rek ne sama mbokk murit yi kaay la ñu def pétition pour Moussa Camara? Musoo ko def. Léegi Kaliphone jote Rox, Rox saaga yaay mu saaga, nga ne pétition. Pétition bi sa biir data ndey. Leer na. Géejuwaay nga dëkk, yàgg ngaa dóor sa yaay. Kon yow man nawlowuma la. Sànq ba ma toogee ma am sa numéro Amérique, dama laa audio saaga sanday pour nga teg ko TikTok. Nga bind ma ne ma frère, génnal si lii, dama la bëggal jàmm. Ma ne ku dul yow mënumaa xañ jàmm. Ma woo la téléphone, nga jël, nga ne ma yaa ngi live. Ma ne la tëjal sa micro wala nga def mon parleur. Nga tëj sa micro.
Nga ne ma: "Kaliphone, tu es un frère." Ma ne yéenew ma la ñu rapatrier la. Ma ne la bindal, nga ne ma waaw. Ma ne la Diomaye Faye si boppam, bu ma bëggoon rapatrier mënu ko, te mooy président de la République bu Sénégal. Ousmane Sonko, bu ma mënoon rapatrier mënu ko, te mooy premier ministre bu Sénégal. Donc du xaj yu katt ndeem yi nekk Amérique, amu leen sax kayit. Yéen a may mën a rapatrier. Yéen ku ngeen yeb? Yéen kan ngeen yeb? Yéen da ngeen yaakaar rapatriement noonu la. Man ba may ñëw si dëkk bi fii, avion laa jël, jëluma gaal, jaar aéroport, ñu kase ma yegg si avion bi, toog, mu def 5 heures de vol, ma wàcc Charles de Gaulle étoile, 7 heures si suba, ma rang ñëw ba si police des frontières, mooy police yi di xool est-ce que am nga droit dugg si dëkk bi wala dañ la ne génnaatal dëkk bi. Ñu xool sama document, ñu ne ma bismillah, bienvenue, ma dugg. Ma ñëw nekk fii sama kër, nekk fekk sama njaboot. Français yi, ku bon ak ku nekk danger seen biir dëkk, xam nañ la bu yàgg ba fichier la. Français yi, police français, gendarmerie française, sécurité français, ñi yor li nga xamante ni mooy renseignements généraux français, xam nañu ku nekk ci réseaux sociaux ak ku nekk ci seen territoire di andi fitna. Ku toog ci dëkk bi di woote nañu rey nit, français yi bëgguñu la seen réew. Ku toog ci dëkk bi di wax ni que nii la ñuy jaayee yàmbaaki dorog, bëgguñu la seen réew.
T'es en vacances?
Mais nga toog ay Sénégalais saaga la, nga taal sa TikTok nga saaga ay Sénégalais, lu si yoonu français? Ay Sénégalais nekk Allemagne, yeneen Sénégalais nekk Sénégal saaga sama yaay, saaga sama papa, ma taal sama TikTok, ma saaga ndey ñooñu, loolu lu si yoonu français? Parce que si ñoom la bokkoon. Ba këy si foofu toogee France di naan sëñ Bass Abdou Khadre góor jigéen la, ngeen baal ma si kàddu yi nag de, mais dañuy wax rek wax dëgg fa Yàlla. Vidéo yi ñu ngi YouTube. Yéen waa Pastef France ak yéen ñi tuddee seen bopp patriote, fan ngeen nekkoon ba këy si foofu di naan sëñ Muntaxa Mbàkke xaalis bi ko Macky Sall di jox di saaga, fan ngeen nekkoon? Sëñ Maay Ñas bu Kaolack, ba ko ñoom këy si foofu, ñoom maam seen di saaga, yéen ñi tuddee seen bopp patriote nekk ay Pastef, fu ngeen nekkoon? Mama Jaata ba muy saaga kilifa diine yi, fu ngeen nekkoon? Yéen ku ngeen yab? Mollah Morgun ba muy toog di naan jabaru kilifa boobu nekk Touba te muy am ay Baay Faal, damay fàtte tur bi, que day tëdd ak jabaru Moustapha Te vidéo yëpp nekk fi. Yéen yéenay nafiq, yéen yéen a judd si mbaam nàmp ci gëlëm, yéen yéen a bon ci seen bopp. Ah, ku bokk Pastef lu ko neex na def, il est permis, waaye ku àndut ak Pastef lu mu def leneen rek nañ ko jéem a créer. Heureusement ministre français yi du may sénégalais, ministre de l'intérieur du sénégalais, président France du sénégalais, Yàlla it du sénégalais. Parce que soxor bi peeru soxor pétition bi, dem leen ngeen xool page Ousmane Tounkara, depuis keroog la bind naan pétition pour président Macky Sall. Yéen ku ngeen gis rek ku àndut ak yéen ne ngeen pétition. Yéen a bon. Da ngeen yaakaar ne ndeem yéen Yàlla yéen rek la bind ci kaw suuf. Da ngeen yaakaar ne yéen ku àndut ak yéen rek dafa war a torox. Président Macky Sall, kii ndeyam gërëm, kii baayam gërëm, kii àdduna bi yépp bàyyi xel. Ousmane Tounkara dem ne gars yi pétition, ngeen di koy statut di partagé. Fu ngeen toll ci pétition boobu?
Ku leen si bëgg jàppale na leen jàppale. Leer naam, dam leen andil kaamil alxuraan ne leen lii ngeen sumb, bu dee di ngeen si am victoire, Yàlla naa gën a yées si kaw suuf. Ku dul yéen faalewu ma ko. En pétition 5000 personnes signé 6000, mais mooy ñi ma contre rek, mooy ñi contre président Macky Sall rek, mooy ñi bëggul lu baax rek. Man damaa faale loolu. Ñaata millions de personnes ñoo contre gën gi mbinda sallallahu alayhi wa sallam? Est-ce que tax na àdduna am changé wala la? Ay yéen, bu leen ñu fontoo, bu leen ñu yàpp, moomu leen dëkk bi. Moomu leen nit ñi. TikTok bi di live ngay gaaruwaale, nga naan ñun ñi def kaa nii kanaa kanaa. Ma ne la dëggalal sa bopp. Comme dangaa toog nga ne da ngay jaay ay oto, sëñ bi woteel oto yi ngay jaay. Nga ne da nga am ay boulangerie, ma ne la won ñu boulangerie yi ngay jaay. C'est simple. Nga mer ne ma dig ma seet si, ma ne on y va. Nga woo ma téléphone, menacé ma ne di nga ñëw sama kër, may live, nga ñëw wax ko ci réseaux sociaux devant tout le monde. Vidéo yi ngi fi. Nga ne andi nga quatre naar ak yow muy cinq pour ngeen def ma ñaaw teef sama kër, menace. Ma ne la yoog sa menace sa data ndey. Nga toog ci TikTok bi di live, taf sama photo di wax ci man, ma toog taf sa photo wax ci yow. Loolu loo ci plainte? Boo ci plainte, loo ci am? Loo ci am? Da nga yaakaar ni fii cybercriminalité la wala brigade recherche Sénégal nga am fa copain, allo commandant, wool ma kii, allo pati. Yooyu amul fii. Fii dëkk de droit la, dëkk de droit. Bu doon dama la def lu defut, nga dem porte ji plainte, ñu woo ma. Mais yow nga déplacé wu ñëw naan maa ngi si kanaare yi, ànd naa quatre naar. Pour lan tu me menaces man? Après nga bëgg ëlbati ko xam ne menacé. Où sont tes canards? Et pourtant les vidéos sont là en wolof. Nga ko wax. Ngay ubbi sa data ndey, yaakaar ne ndem fii da ngay ñëw rek xam fi ni rek ñu xëcc la rek yóbbu la garde à vue. Fii dañ lay déglu. Mbiru sénégalais la, tubaab bi seen yoon nekku si. De un, nekkoo territoire français, yaa ngi territoire beneen dëkk, nga déplacé wu ñëw ba fii. Tubaab bi am nañu leneen lu ñuy lijjanti seen dëkk bi lu dul ku dëkk beneen dëkk ak ku nekk fii di xuloo si réseaux sociaux ñu koy lijjanti. Fii ñoom ñu ngi am problème ak ñii di def ay faux papier, ñu ngi am problème ak ñii di jaay drogue, ñu ngi am problème ak ñii di sàcc oto yi, ñu ngi am problème ak ñii di terroriste yi. Tubaab yi loolu la ñuy lijjanti. Amuñu jotu TikTok, coowum TikTok. Fii du cybercriminalité bu Sénégal. Ñii dañoo am liggéey. Cybercriminalité bu Sénégal mooy toog si TikTok bi, ku xuloo sax ñu woo la, parce que amuñu lu ñu liggéey. Fii nag dañoo am lu ñu liggéey. Fii dañoo am lu ñu liggéey. Fii danoo am lu ñuy liggéey lu leen mot sëkk mbubb ak tubéy. Amuñu jotu sénégalais ak africain yi, rawatina ay coow réseaux sociaux. Yéen, yéen a ñàkk jom. Yéen du ngeen sax rus. Seen jabar yi dañ leen defaral visa pour ñu ñëw def li nga xamante ni mooy ay regroupement familial. Boo ñëwee fii après OFII ngay dem ak yooyu. Man OFII andiwuma fi, awma problème OFII. Nga naan dem naa OFII di duul. Boo demee OFII dañ leen ne c'est qui ce monsieur? On ne connaît pas monsieur. Te même OFII boo fa demoon nga tudd sama tur, amuñu droit dugg si dossier nit, parce que loolu c'est privé. Yow wéeroo ngay toog di duul naan dem naa OFII. OFII noonu nga fay demee. OFII lu la fa yóbbu rendez-vous la, rendez-vous. OFII pour nga am fa accès, Da ngay woote ba sonn, ligne bi pour nga jot, mën nga def 3 jours doo jot OFII. Buñ la jotee ne kes yaa nga ne nii nga soxla woon, ñu jox la rendez-vous, jox la jour sangam. Jour boobu booy ñëw la, mais da ngay ñëw: «Allo OFII, je voulais signaler quelque chose.» Dañ leen: «Monsieur, ici c'est pas pour le signalement, ici c'est pour les demandeurs d'asile.»